Mbokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. Yal na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci benn ci ponk yi nga xam ne nit ki daf koy gëm di ko dund, ñu ne kii ku gëm Yàlla la. Li tax ñu tànn ko di ko fàttalante ak bokk jullit yi, jamono ji bari na ay xew-xew lool, lu ne nit mën na koo dégg, waaye ku ci def jullit na xam ne li siiw mooy da ngay dégg kilifa gu mag gu fi jóge, ñu naan yóbbu nañ ko ci këram gu mujj. Loolu demeewu na. Benn bi nga xam ne dafa bokk ci gëm Yàlla dañ di ko fàttalante tey mooy li ñuy wax al yawmul aaxir. Yawmul aaxir nag mooy am daarul aaxira topp ca. Daarul aaxira nag muy kër gi nit di mujj a dund dëkk ba faw. Jullit bu ne war na koy bàyyi xel ci ay waxam, ci ay jëfam, rawati nag ci pas-pasam, ndax kat faw nit dem ca genn ci kër yooyee ca yawmul aaxir, ca la nit di xame daarul aaxirati. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba mu doon gënu gënal. Am nay charte nag, bokk yi. Bis boobu sunu Boroom dendale na ko ak turam bi ba tàyyi ak gëm ko moom ci boppam lu ëpp benn barab ci Alxuraan. Bu tuddee gëm Yàlla, da cay teg gëm bis penc, ndax fa la lépp di leer. Julli yi ñuy def, nga xam ne gannaaw bu nit gëmee Yàlla ci xolam, fas ko, tudd ko ci làmmiñam, nit ñi dégg ko, mooy li koy gàllu dundam gépp te du ko wàcc. Koor topp ca, aj topp ca, azaka topp ca, wala boog nam tegtaloo, nam toftalooyee. Waaye yooyu yépp nag, kañ lañ koy toppatoo di seet ba xam jàkk na wala jagul? Mooy yawmul aaxir. Ku ko gëm, bis bu set mu ne ci jàkk, dana bari lu mu koy tee def, waaye dana bari lu mu koy tax a def. Bokk yi, ñu baax ñi danañ toog ba guddi, ñu ne tirit ci ay nelaw, def li ñuy wax barak cekk. Bu doon suñ jamono, sunum xel day na ci taal connexion bi, wala ñu dem taal télévision bi jàkkaarloog moom, waaye dañ naan déedéet, dina nelaw yi jeex na te julli suba jotagul, naa gaaw lu ma mën ci lu baax ma def ko ba suba fekk ma fi. Ndax kat la ko waral mooy dañ ne jàkk yawmul axir ak daarul axir. Suñu Boroom mi ngi doon wax ci fu muy tudd gëm Yàlla, teg ca bis penc, bis boobee yawmul axir. Dalikum yu'azu bihi man kaana yuminu billahi wal yawmil axir. Dafa doon àtte ne lii mu leen di wax naan bu lii amee na ngeen def nii, lu mat a jàpp la, ndax kat ki Yàlla di waxal du ku nekk, waaye ki gëm Yàlla lay waxal te gëm ne bis penc ngi ñëw ñu réglé ko, defoon na ko wala defu ko woon. Am na fu muy wax ne yuminuuna billahi wal yawmil axir, moom itam day wax ñoo xam ne bu guddi xasee ba jot ba nit ñi ne baasin Yàlla, ñu ne fojjet di mënante ak seeni moroom ci ku dàq julli guddi, ku dàq jàng Alxuraan guddi, ku gën a bari la ay salawaatu ala nabi ci guddi. Li ko war la mooy yuminuuna billahi wal yawmil axir, dañoo gëm Yàlla ba noppi ne jàkk bis penc. Waaye am na fu muy wax it ne dee leen topp Yàlla ko yonentam ak seen kilifa ya mati kilifa. Su ngeen demee ba gisatu leen kenn wala ñoom mënuñu koo régler, dellu leen rek bàyyi seen bopp Yàlla te teg bis penc ci seen kanam. In kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd na ko ba tàyyi, dendale ko, leeral ko. Am na fu muy wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Ku gëm Yàlla Te gëm ne bis penc dana ñëw, nay wax lu baax, fu lu baax yam mu yam fa. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfa fala yu'di Jaara. Bu ñu demee ci mbindum sëriñ bi, danañ ca fekk am na téere bu mu tuddee Mawaahibul Quddus. Nee na soo gisee yawma yawma yi bari ci Alquran, bis baa na toll, bis ba moo ni toll. Ci suñu jamono, buñ nee suba bisub sedd lay doon, bis bu sedd lay doon. Kuy xëy da nga bàyyiwaale xel ca la ngay sol ci bu seddee. Buñ nee bis bu tàng lay doon, booy xëy da nga bàyyiwaale xel am col moo xam ne tàngaay moo ko tax a jóg. Kon bis bu ne ak la muy àndal ak la muy dikke mën naa wuuteeg moroomam. Mu ne nag bis yawma yawma yi ne ci Alxuraan yépp moo ko tax a jóg. La tax ñu tuddee ko nu nekk, wooyee ku ne nam toll moo ko waral. Dakaraha asmaauha dakaraha du sha'ni kathiratan jiddan ala alqurani wa hiya dalilatun ala al ahwaali wa shiddatu al awjaali wal axwaal. La ko waral mooy la cay xew dafa bari. Ci bés ci la ndekki nekk, ci la ñu jàpp nit tëj ko, mën nañ ko caa jéggal, ca lay xiif, xiif ba di xiif di ko bëgg a rey ci bis bi, ca lay mar ba mar di ko bëgg a rey. Lu koy dal ci bis la koy dal. Suñ bis yi ñu xamagul, musuñu faa dem nag, waaye ki xam lépp moo na waxe. Waroom xam-xam yi nag jubóo nañ ci ne ku fi bàyyi ba tàmbali caa xam dara. La koy wuute daal mooy day xaar ñi des rek ñëpp ñëwandoo. Moo tax suñ bi ne idil qiyaamatu qiyaamataani, taxawaay say mbir tàmbalee leer ci sa kaw, ci say gët, ñaari bés la. Bu njëkk bi mooy bi nit ki faatoo, mooy bis bu ndaw bi, ci lay xamee bu mag ba nu ñuy demee. Idil qiyaamatu qiyaamataani, suxra mamaatu kulli ma insaan wa baadaha al kubra wa tilka nafsu fi suui la yaati mubayi fasu. Ba cay topp mooy bi nga xam ne ñëpp a fay dajaloo. Bala ñu fa àgg, des na laaj nit ki ci bàmmeelam pas-pasam digganteem ak Yàlla mii, diineem lan la woon, ab yonentam kan la woon. Ku tontu la mu war a tontu, bàmmeelam tàmbalee leer nañ ñi, mel ne ab dër, dër bu na tax mooy ab jardin, jardin boo xam ne waxuñu gazon ba, mooy ñax mu ndaw ma, waaye meññet ma fa nekk mu ci nekk day buubu, doo ci song. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Waaye ku xamul li muy tontu nag, day tàmbalee gis ay nëx-nëx yoo xam ne day dolli ko ba faaw. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Li ñu koy laaj ci borom mooy pas-pasam digganteem ak Yàlla, li mu façon Yàlla, Yàlla man bu ne Yàlla, Yàlla allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, badiu samawati wal ard, xaaliqu samawati wal ard, xaaliqul ins wal jinn. Ñu ne ko boobu moom at mi nga ko lu doonoon sa diine? Mu ne ba ma jàngee inna diina inda Allahi al islaamu wa man yabtagi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu, laa jàppoon lislaam muy sama diine. Ñu ne ko at mi nga boobu. Ku doon sa yonent? Mu ne Rasulullah, Muhammadun Rasulullah, maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyyin. Yam ca. Ñu ne ko kon léegi baax na, na sam xel dal, fii dootoo fi gis dara loolu naqar. Yàlla nañ ci Yàlla boole. La cay topp, bu fa kookee yàgg ba yàgg, yàgg ba yàgg rek, suñ maamee ñi leen jiitu woon ak ñi leen jiitu woon ñépp ña nga toog di xaar. Bis dana ñëw, mooy bi ñuy wax ci Alxuraan na yawma yunfaxu fi suur. Assuur bëfta. Am na ku ko laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko waaw, assuur ji ñu gis ci Alxuraan? Mu ne ko dafa mel ni ab béjjën boo xam ne bu ñu ko ëffee ñépp doxe fa faatu, lépp wow koŋ, ñépp jóge fi. Summa nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaam. Suñ ko walaatee ñépp dekki. Loolu yomb naa xam ci jamono ji ñu toll. Ci ginnaaw tuuti àll bi foo xool day wert, nu tax lool, ku cay génne tóortóor génne ko, ku cay génne doom génne ko, lépp neex xool. Pënd du la sonal ndax ñax meegu téye. Waaye bari na foofu boo fa demee doo xam fu ñax mi, doo ko xàmmee fu mu saxoon ak fu mu saxoon. Yawma yunfaxu fi suur, ngelaw lu tàng li moo koy rey, gaz. Waaye Am na ngelaw loo xam ne day ànd ak taw bi. Bu amaatee ay bis jëm 10 fan, foo xool ma ngay génn ndànk-ndànk. Ku ko fa jiwoon Yàlla. Noonu mu koy defee ci jur gàncax gii ñu xam, mën na lu ko raw bu ëllëgee. Fa idaa hum qiyaamun yanzuruun, mooy ñëpp dañuy dekkiwaat gannaaw bu ñu doonee ay yax yu fënax, ku ne di xool sa morom. Xew yu mag yi, da nga dégg ku laaj ku ne foo kañ nga ñëw, da nga dégg ku laaj ku ne kañ nga ñëw, ñi naan biig, ñi naan ci suba, ñi naan dama jël, ñi naan dama yóbbu. Su ko defee nag ñu soog a teg xaasub. Xaasub ci suñu jamono mooy computer, mooy lii nga xam ne boo bindee benn baat mu indi la lu bari. Dañ ko caa defoon alxisaab. Ñenn ñi di ko wax réglé, ñi naan natt ba ci wolof. Bu boobaa la ñuy génne jëfi jaam ñëpp teg. Gis nga jëf yooyu, pas-pas a ko laloon. Kenn ku nekk nu ay jëfam toll, pas-pas baa na toll. Fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara. Ku defoon lu toll ne fepp sal guuf wala lu ko gën a tuuti, dana ko gis mu rëy lool. Mi ngi mel ne ku jële xaalis bitim réew fii ci kayit yu mag yi indi ko fii. Fii la njariñ li ëppee, day gën a rëy, day gën a bari. Waaye wa man ya'mal mithqaala darratin sharran, mithqaala zarratin sharran yara. Dara du réer dara, lu mu bari bari, lu mu néew néew. Su boobaa nag, bu lépp feeñee, ñu tàmbalee natt, teg balaas al mizaan. Ñi jënd ko jaay xam ne am na ñooñ bu ñuy jënd dañuy fexe ba mu yeex a daanu, li ñuy am ëpp. Bu ñuy jaay dañuy fexe ba mu gaaw a daanu, kooku jël lu néew, ñu jël lu bari. Waylun lil mutaffifin alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuhum yuxsiruun. Alaa yazunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim. Yawmun azim mooy yawmul axir, yawmul axir. Ñu tàmbalee peese. Natt ak peese nag wuute na tuuti. Natt ay par ay pot moo koy doon. Pot bi mën naa fees ba ëpp wala mu yées, te kii peese, kii natt mën na ko bañ a xàmmee. Waaye natt moom du yées, du mat, du ëpp, du yées, mën naa bañ yées, mën naa bañ a ëpp. Moo tax mu ne wa nadau al mawazin al qista li yawm al qiyama. Lu ci nekk ab jéego la jëm nag ci daarul axira. Ginnaaw du kër gu mujj, kër gu mujj fa ñu jaar ba dem fa mooy yi may lim nii. Ku ko dul xalaat nag, loo neex mën nga ko def. Ak ku nekk ak li muy liggéey, lu ko neex mën na ko caa def, ginnaaw bàyyiwu ko xel, waaye mi ngi ñëw nag. Ndax kuñ ci ne demal ba suba, boo ñëwee ñu signal la, ni ngay gëm a signature ba, mënoo koo gëm ba noppi bàyyi bis ba, bis bañ la ko wax. Mënoo gëm signature ba noppi weddi bis bañ la koy signal. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Mawazin al qist mooy balaas yu mel na mu war a mel, wala basket bu mel na mu war a mel. Kenn laalu ko, dañ ko liggéeyee ba ne nii la war a mel, xamaguñ ko cay peese, noonu lay mel. Amul farfarloo. Wa in kaana mithqaala xabbatin min xardalin atayna biha. Zarra ak xardal daanaka benn firi la. Lii sal guuf la, lii lu ko gën a tuuti wala lu toll noonu. Wa kafa bina xaasibin. Ñiy wàññee ka réglé ñépp, Yàlla nee na buñ agsee fi man taxaw, ndax ñii dana am lu leen raw, ndax mën naa am ku leen jiitu ca peese wu kaay ko wala la ñuy peese, te nee na moom dara du ko raw. Loolu it bokk yi ku koy bàyyi xel ci la muy liggéey ak lu mën a doon, dana ko rafetal ba ci jëflante. Waaye nag am na bu ca topp boo xam ne ku ci jóge ca ngay dem ci sa daaral aaxira, ca sa daaril aaxira, mooy li ñuy wax as-siraat. Yu baree bari la, waaye dañu ko tënk. Siraat, siraat ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam melale, nee na moo dafa mel, day mel ne suñ jamono ab pont, jisr, bridge. Kuy dem Poroxaan, buy génn Kawlax la ngay jéggi tiim ndox, noonu lay mel. Bari na ci réew mi léegi, ñi dugg Ziguinchor dañ koy romb, dañ koy jéggi jóge Bignona. Waaye nee na moo gën a ñaw jaasi. Kon jaar ca lu mat a bàyyi xel la, aajo nay dàll yu dëgër. Waaye moo gën a rattaxit kawar. Kawar amul fenn Fu nooy lépp maase. Kon lu sew lu lay doon ñaw lool di yëngutu. Wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya thumma nunajji alladina taqaw wa nadaru zalimina fiha juthiya. Kenn ku nekk ak nam cay jaar. Wa in minkum illa wariduha, amul kii amul kaa, ñépp a fay jaar. Kon warees na seet bu baax a baax a baax kenn ku nekk la muy yëngu ak jëflanteem ak pas-pasam. Ku ko romb ci jàmm aljana lay dugg, ndax ci kaw sawara lañ koy teg. Nii mu tiime ndox mi, ku jàll dugg ci daanu ci ndox mi, noonu la tiime sawara. Moo tax Alxuraan ne fa minhum shaqiyun wa said. Ku ko jàll dugg aljana, ku ko jàll daanu, Yàlla nu ci Yàlla musal. Wa amma alladina shaqu fa fi nnaar lahum fiha zafirun wa shahiq. Loolu dara neexu ci. Wa amma alladina suidu fa fi ljanna xaalidina fiha ma daamat alsamawat wal ard illa ma shaa rabbuka ataan gayra majzuuz. Kon daarul axira ga ca tudd daarul asqiya mooy ñi nga xam ne seen pas-pas rafetutoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yu'taa bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimaam maa kulli zimaamin 70,000 malak alfa malakin malak malaika yajurrunaha. Nee na bu ñuy jéggi jahannama mi nga xam ne sawara yu bari dañ koy muslu moom, Yàlla dana ko defal 70,000 nos, nos bu nekk mu jox ko 70,000 malaaka ñu téye ko, téewut muy xëccu di alawtiku ay gaayam, ndax faw mu am fay gaay ci pas-pas. Pas-pas bu baax moo ci musal nit ak jëfe lam façon te teg ko ci diine lislaam ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi yam ca. Waaye daaru suada nag mooy aljanna. Alladina amanu bi ayatina wa kanu muslimina udxulu jannata antum wa azwajukum tuxbaruun yutaafu alayhim bi saxaafin min dahabin wa akwaabin wa fiha ma tashtahihi al anfusu wa taladdu al akyunu wa antum fiha xaalidun wa tilka aljannatu allati uristumuha bima kuntum taamaluun. Kon loola mooy addaarul axira gannaaw yawmul axira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nee na Yàlla nee na waajalal naa sama jaam ñi nga xam seen pas-pas dëgëroon na lool, ca lañ war a gëm Yàlla mel ni ni yonent bi jàngale nii lañ koy gëmee. Nee na waajalal na leen loo xam ne bët musu caa tege, xanaa ka ca dem rek kere bañ koy ubbi bët musu caa tege boobaak léegi bañ ko waajee bañ ko defaree ba léegi bët musu caa tege, noppit musuta dégg ku lay nettali la fa nekk dëgg-dëgg, waxuma la am xel di ko xalaat. Daañ ne loolu bu leen naree jaaxal dem leen ci falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam qaala allahu a'dadtu li ibaadi saalihiina maa laa aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbi bashar faqra'u in shi'tum falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bimaa kaanu ya'maluun. Moo tax bu réew mi tolloo yenn tolluwaay war nañuy indiwaat lenn ci njàngaleem mag ñi. Am na ci mag ñi wàccoon nañoo seen waa jamono. La boroom xam-xam waxoon ne réew mi wax fi ak nit ñi dafa jafe. Daan ne yetti njaboot a fi nekk. Am na fi njaboot goo xam ne seen kilifa bind na wax na. Am na ci ñoo xam ne seen kilifa bindut waaye wax na. Am na ci ñoo xam ne seen kilifa bindut waxut, te dañuy bëgg koo wax wax ca ka ca des. Waaye am na ci ñoo xam ne seen kilifa nee na ñi muy jëkk a waxal mooy ndaw ñi, mag mu neex nga jël, waaye jàngale na pas-pas bu leer boo xam ne ku wujji feneen it moo fa wujjil boppam, waaye du ko layoog moom ëllëg. Imaanukum yaa ayuha sigaaru biman lahu sigaaru wal kibaar An tuminu billahi wal malaika wa kutubi haadi salikin wa salika wa yawmi al axiri wa rusuli al kiram wal qadari alladi yajuudu bil maram. Yéen ndaw ñi, yéen lay gën a waxal, ngeen màggaale ko. Gëm Yàllaa ngi nii. Ñi ñu leen di wax nag bari na, li ñuy gëm bari na, waaye Yàlla mii ñu war a gëm mooy kan? Mooy mi bind, mooy mi dundal, mooy mi rey. Su ngeen ca bu ngeen mokkalee bind boobee, ngeen xam ne ngeen gëmaale ne am na ay malaayika. Malaayika yi ñu leen di wax lu am la. Malaayika du ko ñuy gëm ni ñuy gëm Yàlla, waaye da ngay xam ne lu wér la, da ngay gëm ne lu wér. Ama al malaikatu fal imaanu bihim huwa tasdiq wal iqrar bi annahum la shakka mawjuduna summa min al ma'zum. Waaye téere yi lay wax it, adaduha radun wa yaa'un unzilat, yi nga ci xam, yi nga ci xamut yépp mosoon na fay jaar ni fi Alxuraan nekk. Te téere yooyu ñooy gindi nit ku bañ a réer. Looy bëgg a def, demal ne lu ci Alxuraan wax, lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ana sama kilifa lu mu ca bind. Su fekkee ku bind la, baax na. Su bind nga ne lu mu ca wax. Su fekkee waxut bindut nag, nga dem seeti keneen. Waaye ne nag boo ca noppee, téere yooyu fi mu lay jëmale mooy nga xam sa pas-pas ak sa jëflante ak nit ñi. Bis dina ñëw ñu topp leen ko yéen ñépp, réglé leen ko ba mu ne coow. Da ngay dégg courant, da nga ma ko remboursé jusqu'au dernier centime. Yàlla rek moo ko war a wax, moo ko sañ a wax. Waru ko sax, waaye da ko sañ. Wa yawmil aaxir la ca teg, mooy li ñu doon fàttalante léegi. Wa rusulil kiram, al mursalin wal anbiya dafa am fu mu yam. Ci Yonent bi la jeexee ñoom ñëpp. Anbiya yi, maanaam nekk ab nabi mooy doon bunt bi ubbil bi ñu ubbi, kooka dem ci nekk rasul. Am nañu doon nabi rek yam ca daal, yam ca. Am ñoo xam ne dañoo jàll nekk nabi, nekk mursal. Waaye nag ci Yonent bi la jeexee. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa xaatama annabiyin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Lu jamono soppiku soppiku, foofu Yàlla taxaw lu nañ fa taxaw. Wal qadari alladi yajuudu bil maram. Yeneen yi ñëw it, sabab mën na caa am, waaye lu ci sotti Yàlla la soob. Bu dee lu baax la, bu dee safaan kooka la soob, ndax Yàlla leeralal na ko yaar yu baax yëpp. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te dëgëral suñu pas-pas, rawati nag bi Yàlla jàngale ci Alxuraan, jaarale ko ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jëfe ko. Boobee mu fi jógee ba léegi, ñi fi jaar ñëpp, am na ci ñoo xam ne tuur nañ seen deret ngir loola sax fi. Am na ci ñoo xam ne génn nañ leen fañ dëkkoon ndax loola sax fi. Am ñu tàggale seen njaboot ngir loola sax fi. Am na ñoo xam ne bañ leen jëlee ba fi ne xamatuñ fi ci luñ nekk, Yàlla rek ko xam, ngir loolu sax fi. Kon kenn ku nekk am na ci wàllu woo xam ne na ko tàmbali dund ci biiram moom ci boppam. Xam ne bisi nga ñëw boo xam ne bii bokk na ci turam yawma tubla sarair, bis boo xam ne dara du fa nëbbutu. Kuy wax ci kaw ngay wax, ñëpp yi dégg, kenn du ne may ma ma xool tam. Ñi ñu gis jant bi la ñuy gisee ñëpp par kenn. Nee na miqdaaruhu 50,000 sana. Bis boobu ci suñu takk mën naa yàgg ba àgg ci 50,000 at. 50,000 at, ñu bari ci ñun dañ leen di nett la ca xewoon, waaye ñi ko fekkee bariwul. Loolu mooy ak maam ñi ko fekkee nii bariwul, rawati nag yi ñëw sa kanam, ñi nga xam ne ndikk di ko fekke. Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp. Te nee na bis boobu su agsee, bu nit amoon joxe woon lim yor lépp it, du tee ñu wax loo ko lam defoon, du tee muy wax lam doon def lépp ca kaw, ñëpp yi dégg. Ñu di ko peeseel, ñëpp yi dégg. Ñu wax lam am, ñëpp di dégg. Ñii gis rek ci jamono yi rek ñu naan diw ñoom demoon nañ ca sëñ diw, Sëñ Muntaxa, yóbbu nañ fa nangam. Suñ ko waxutoon ku koy xam? Misaalum bis penc la. Yàggees na koo joxe te kenn daawu ko yëg, waaye jamonoy dox ba yàgg, lu xew rek ñëpp yëgandoo. Foofu nag lay gën a fëse, yawma tubla sarair. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.